Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xasidek Muqaddamatul Amdaax, juróom-ñetteelu bunt bi, muy aliyaa xaaj bi ci mujj. Mu tàmbalee: yusalli bi taslimin aleykum bi alikum wa ashaabikum baaqin xabaaniya bil waxyi. Mu ne sunu borom mi nga xam ne mooy aji des te mooma may alquran, maa ngi koy ñaan yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu dolli la tedd nga, maanaam mu dolli la xéewal gu ànd ak jàmm, yaa ak say ñoñ ak say saxaaba. Yubashiruka al baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati daanahi. Sunu borom dana la bégal ci samay bind, mu doon nag karaama di kemtaan, donte nag man fi ma ne daa sori suufus Madina, man sori naa Madina, jegewuma la, waaye nag sunu borom mi ay xereñ te man lépp dana fab samay mbind di la ci bégal. Yuwajjihu rabbi kullama la uhibbuhu li gayri bi kaddaarayni yaa jaalibal waqi. Yow mi nga xam ne yaa aji ñoddi kaaraange, ci yow ci sa barke lama sunu borom dàqale mboolem lu ma bëggul ci àdduna ak alaxira. Yuwassilu lil baaqi busaaraati naafiin bika dahra yaa da sabqi wal fadli wal walyi. Yow mi nga xam ne yaay boroomuk raw, di boroom gëneel, di boroomuk xejji, ci sa barke la ma sunu borom ñoddilee mboolem luy mbégte diirub jamono, mbégte rek laay gis. Kon bayit wa ko jiitu wax na ci ne sunu borom dàqal na ko mboolem lu mu bëggul. Ci bayit yi ci topp mu ne sunu borom da koy ñoddil ay mbégte ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yubajjilu kulli kullaka al yawma ma qadin wa in shaa rabbi la urad dëhra daawan yi. Mu ne ko sama lépp day màggal, day wormaal sa lépp tey ak ëllëg. Yow yonente bu tedd bi, sama lépp day màggal sa lépp tey ak ëllëg, te bu soobee Yàlla duma wane mukk ak yeexamtalu wala ak dàcc wala ak yokkat diirub jamono, duma ko wane mukk ci liggéey bii ma lay liggéeyal. Yuwakkidu kulli xabla xubbi wa xidmati bi man qaada li xayral maqaamaati bi tey. Mu ne sama lépp dafay firndeel sama buumu cofeel ak sama laxasaayu ngir liggéeyal kii nga xam ne moo ma wommatal ngën ji ay maqaama, moom moo taxañ maqaama yépp, li gën ci maqaama moo ma ko taxañal yët ma. Kooku daal sama lépp rek day firndeel buumu cofeel sama digg ak moom ak sama liggéey sama digg ak moom, moom mi nga xam ne moo taxañ maqaama yi gën ñoddil ma indil ma ko. Kon noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.